On va retrouver tout de suite Mamadou Mohamed Ndiaye pour la revue de presse. Mahmoud, yaa ñuy nafaral yéen kaay jukki tey vendredi 20 juin 2014. Naka nga doxale?
Nee ko ci biti mi ngi taw.
Mahmoud.
Oui, Pape.
Alors, puisque comme hier on s'entend pas en studio, ma bëmëx la nga dem, boo ko defee nga jox ñu li yéen kaay nafar tey ci bis bi.
Mais Pape, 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 Pape Cheikh, yaa may dégg?
Jërë ngeen jëf. Waaw Mohamed, maa ngi lay doog a dégg di.
Waa neel Sula ci biti mi ngi taw.
Xam nga cat baaxul.
Wuy ma.
Moo raw yoroxlaan.
Non, dafa gaaw sax. Wuy ma.
Waaw, waxal.
Neel Sula ci biti mi ngi taw.
Ci biti?
Mi ngi taw, mi ngi taw.
Ah, mu ngi taw ndax woy wi.
Waaw.
Ana sa may?
Nekk yàlla na jur jàmm rek.
Amel nga ma may, amel nga ma may démb, amel nga Sula may tey.
Non, yow li ma lay maye ngi.
Mais
Anamu ñaata la?
Lii. Xoolal ni.
Kon te ma laa ba max nga doog a wax.
Ay ja, yaa ci des.
Xaaral ma xool li nga ma may, gisuma bu baax. Li lan la ni? Mouhamed, bàyyi ma ba max la nga dem, da ngaa bëgg ay wax. Sama jeeg baa nga toog 7 heures lay taal télé bi di ma surveiller, di xool lu may wax ak lu may def ak ku may xool.
Li ma la maye ngo.
Ma bëmax la ah.
Ay ja, yaa ci des.
Jërë ngeen jëf.
Door ci yéen kaay ñu xëyandool ak enquête yéen kaay mi xëy dikk ci kàddu yoo xamante ne ji Serigne Mansour Sy Djamil yëkkati na ko.
Sama jabar xam dafa compliqué, day zappé di surveiller. Ah yow lan nga wax foofa?
Serigne Mansour Sy Djamil mooy njiital bés du ñàkk.
Ma ne ko waxuma fa dara.
Moom Serigne Mansour Sy Djamil ci kàddu yoo xam ne yëkkati na ko jagleel ko Macky Sall. En tout cas du dara loo xam ne bàyyil na ko. Bu ñu sukkandikoo ci enquête dina kaay ca wax ja bokk na ci li mu ne le Sénégal ci wàllu politique, politiquement parlant Sénégal yàqu na, socialement parlant mu ne gasax na. Serigne bi yamu ci ndax it lii moo ko wax, nee na Macky Sall amul majorité te sax partem ci boppam munu ko contrôler, téyewul partem. Waxi Serigne Mansour Sy Djamil la. Yéene kaay bi di enquête la mu ca gis moo di Djamil pilon Macky Sall. Keneen kook moom it xëy na pilon beneen Sall mi ngi ci Walfadjri. Kan la? Aminata Touré. Ci Khalifa Sall la xëy. Aminata Touré Walfadjri nañu sànni na Khalifa Sall ay doj. Doj ya lan ak lan la? Benn mooy nee na Dakar boo ko xoolee nit mënu laa wax ne dugal nañu fii 250 milliards nga gëm ko, ndax dëkk bi ci boppam mooy yàqu. Bilaam Khalifa Sall mu ne weesuwul wër dëkk bi di ko dër, maanaam ay pavage wala bokk mu dugg ci l'école yi di séddale lii di meew. Loolee la fa Khalifa Sall def. Mooy kàddu yi ki nga xamante ne ji moo di Aminata Touré. La si ne kay nañu en tout cas xaw ma ndax loolu la defam déet, mais ca diwaanu Yoff moom gars yi jox nañu Khalifa Sall bopp, ndax ki nga xamante ne ji moo di Baye Ablaye Thiaw Laye moo di Khalifa Laye yi ñaanal na Khalifa Sall te it moom la àndal. Wan nañu ginnaaw ki nga xam ne moom moo di Aminata Touré. Khalifa la ñu wax ca Yoff. Keneen ku wax Khalifa journal Yoff bi di Direct Info nañu moo di Lamine Diack. Moo nekk nii Lamine Diack yéenekaay bi nañu ànd na ak Khalifa Sall ci campagne locale bi, moom la jox bopp, moom la fas yéene àndal. Ñu ànd ñun ñëpp dem ci Observateur mi xëy dikk ak ñun ci la aju ci campagne bi ak it ni ñu koy doxalee. Yéenekaay bi nii la dikkee ci xëtam mu njëkk, mais ngir gën koo mën a leeral li ñu dippee insolite ci campagne bi, Observateur nañu jàpp leen bokk na ci lu aju ci li nga xamante ne ji moo di ca diwaanu Touba Mbacké. Meeting ya ñu fay amal, xasida Sëñ Touba yi la ñu fay jàng ngir di amal meeting. Leneen loolu it am na moo di ca Thiès, am na fa dëkk yoo xam ne gars yi way politique yi ñemewuñu ko, ndax dëkk ba dafa am ay yu mu aadawoo. Daanaka daal boo fa dëkkul pour nga dugg fa doo ko ñeme. Am na sax ku ñu naan ministre Alioune Sarr, ba ñu ko falee ba léegi yéenekaay bi nañu am na dëkk bu ñu naan tëb dal ba léegi Alioune Sarr tegagu fa tànkam. Ñu teg suñuy bët ci Sud Quotidien mi dikk ak ñun ci Fou Malade Malal Talla Y'en a marre. Yéenekaay bi nañu jàpp nañu ko démb police bu Géejawaay la fanaan. Moom rappeur bi lan la def? Populaire nañu maa leen koy waxal. Moom Malal Talla li mu def ba tax ñu jàpp ko. Populaire nañu lu aju ci bëccëg gi ñu doon amal démb ca Géejawaay, doon fa waxtaanee nu ñuy xeexee dorog. Fou Malade ba muy wax ci kanamu ki nga xam ne moo di Abdoulaye Daouda Diallo ministre intérieur, lam wax policier moo di dañ leen di guerre, vous êtes corrompu, dañ leen di compal, moo tax réew mi munta dox. Lii nag moom metti ñi nga xam ne moo di waa police ba ñu jàpp ko, sàkku ci moom Fou Malade mu jéggalu leen. Rappeur bi ne du ko def. Li am yéenekaay bi nañu moom Fou Malade ca fi nga xamante ne ji moo di commissariat fa la fanaan. Beneen journal bu ko feelu dëggal loole moo di Observateur. Mi ngi nii rappeur bi nga xam ne mooy traité policier ne ay racketteur la ñu jàpp nañu ko ba yóbbu ko fi nga xamante ne ji moo di ca commissariat ba nekk ca Géejawaay. Ñu des ci Observateur ak li ma la wan sànq Pape, dinaa la wax lan la. Yéenekaay bi Observateur xëy nettali ñu lu doy waar di ay doomu Nigéria yoo xamante ne ji toll nañu ci juróom. Yéenekaay bi nañu ak benn doomu sénégalais bu jigéen, ñoom ñoo nekk ci fi nga xam ne moo di Nord Foire def naka su dul noonu. En tout cas ay photo yu mel nii la ñu jël di ko dugal ci internet bi di ko yónnee tubaab yi, di leen wax ne Sénégal lii fi am ngir ootal tubaab yi. Def nañu ko nag ba jàpp benn waay boo xam ne Norvège la fekk baax, ba ñu ñëwee kidnappé ko di laaj ay mbokkam xaalis. Libération nañu neexut a gëm waaye moo am. Mbokk ya ba ñu demee ba sonn ci loolee joxe lu toll ci 20 000 euros, maanaam 13 millions ci suñu ay koppar. Dañoo dem boole waa Interpol sant dig ñu lijjanti ko ngir waa ji ñu jàpp kidnappé ko foofee di laaj seeni mbokku xaalis ñu daal di koy joxe. Ñu jeexale ak lu nekk ci Observateur xew ca diwaanu Tambacounda. Mi ngi nii Pape, est-ce que léegi yaa ngi may dégg ma faram fàcceel la article bi nekk ci Observateur? Pape, Pape.
Pape.
Mahmoud, maa ngi lay dégg, waaw.
Ma ne ko non, dama la bëggoon a faram fàcceel article bi nekk ci Observateur.
Te nga koo faram fàcce rek.
Ah, ñu waa mi xaaral, faaw ñoom munti ñëw lijjanti ko. Ndax Non, loo doon wax ci cet?
Consul. De Norvège.
Loo doon wax ci cet, loo ci doon wax?
Waaw, xoolal sa écran.
Moo ma jaaxal kii kay.
Dem na.
Wuy ma, oui.
Xoolal sa tablette wala nga xool ma.
Ah oui. Ma Déedéet, Pape.
Xoolal sa tablette. Waaw.
Ba bàyyi ma wuy ma.
Waaw.
Ba sub ba altine ak jàmm.
Waaw, incha Allah, kon ba lundi. Merci beaucoup, Mohamed.
Ok.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, Mamadou Mohamed Ndiaye, revue de presse bi, le grand revue de presseur du Sénégal. Ah.